Waaw.
Mais
Na kër gi neex ci lu tas ci lu neex Yàlla.
Loolu tontu nañ la si.
C'est tout.
Nangu wunu.
Nee na moom.
Ñeme wunu ma ñii.
Mais lii moom rek
ak ñi nekk ci làmb ji, ils ont peur.
Moom loolu rek, moom li muy laajte nii. Moom rek Moom rek Moom rek ku ko gis si àdduna.
ndax li muy laaj day xóot. background lay laaj.
Man damaa xamul ragal sa soxna pour lan la sax yaa.
Waaw, mais Cheikh
ragal pour lan la.
Yow xam nga jigéen nga moo tax.
Ragal ngay am foofu.
Yaa ko takk, looy ragal?
Eh, jigéen nga, da ngaa tase góor gu la nopp.
Takk loo koy
Man Xam nga foofu xam nga la laa fay laajte.
xamoo ko. jigéen nga, da ngaa tase góor gu la
Xar bi.
Yow mandul foofu yow.
Nga am sa jabar, nga am sa jabar mu lay.
Dama ne kenn këram la, kenn nga ak sa kër.
Mais
Papa, nga am sa jabar ba mu lay wax li ngay dogal ci kër gi, bu ko dogalee nii, loolu irresponsabilité mënu koo weesu.
Franchement.
Yow kenn nga ak sa kër, moom kenn la ak këram. Waru leen cee bokk. Ab caga du digle nu ñuy séyee. Amul borom kër. Amul borom kër, du digal kenn nu ñuy séyee.
Kan amul borom
Borom déglu li ma la wax, bu ma jaxaseeg àdduna de. Ay olof laa ko wax, caga du digle nu ñuy séyee.
Non, man moo boobu
kii borom benn moom dong ak këram la, kii moom dong ak këram la. Du digal borom ñetti soxna yi ak borom ñeent soxna yi nu ñuy séyee. Loolu laa la wax, bu ma dugal de.
Waaw, mais fii
Ma de soo déggul, su déggul olof wax leen ak moom, bu ma dugal de.
Il est trop sur la défensive.
Bu ma dugal de, déggu nu olof bëgg maa dugal.
Ama man lu may laajte foofu.
Mënu leen maa gàkkal de.
Meew bi la day joxe énergie, bàyyi leen ko xel.
Wuy ma, benn xar moom li mu wax, benn xar.
Après dañ ci ñëw léegi.
Góor boo demee bay jënd xar benn pour ñeent, je crois que tamit y a problème.
Man du ma seen morom. Laay fa may jaar Tubaab su ngeen fa jaaree da ngeen di di.
Parce que bu fekkee da nga nar a takk ñeenti jabar pour xalaat ne tabaski benn xar nga war a rey, kooku je crois que motaloo ko pour am ñeenti jabar quoi.
Mën ngaa mën ñeenti xar. Yàlla teg la loo xam ne tabasku déwén bi benn xar ngay mën.
Non.
Problème mooy
Ah, d'accord, mais Mais loolu tamit bu fekkee benn xar boobu tamit du pour soxna yi rek de.
Loolu mbir Yàlla la. Waaw. C'est-à-dire?
Mais xanaa xar bi dinañ si saraxe.
Mooy yéen.
Ah, bien sûr.
Dégg ragal bi.
Loolu lu fay desati?
Dégg ragal bi.
Mais lu fa desul dara aussi desul dara.
Ragal bi.
Attends, yéen non, def leen ndànk parce que daal li man je crois que non, waxuma problème ndawal, mais munoo am ñeenti jabar pour reyal leen benn xar kese tamit.
Mais soo mënee loolu nag.
Mais suba Arafat nit ñi dañuy rey xar jéggi ko te duñ si mos.
Non, foofu ñoo foofu la quoi.
Mais nit tabaski na 10 ans.
Ragal bi.
Waaw.
Di jënd 11e année ba Yàlla teg la loo xam ne benn xar nga mën.
Dégg ngeen ragal bi.
Mu
Da nga leen di fase ñoom ñëpp.
Non, fase ñoom Waxuma fase ñoom ñëpp.
Ragal ay ragal nanu. Barke borom Tuubaa du fase kenn.
Comprendre, d'accord.
Yàlla ngeeg loo xam ne bu ko tegee milliardaire bu
ñemewul ñaar. Kii moo am fit, kii dama ko ragal ak nelam bu xonq bi.
Waaw, nañ waaw.
Waay yow.
Eh, fee neex na de.
Ndelam bu xonq.
Instant il y a un problème là.
Ah.
Père bu commencé naan meew mi Problème day ko nee na yow.
Non, nee na ndelam bu xonq bi lan? Ah.
Ñeme woo takk ñaar sax bay jënd ñaari xar.
Waaw, ba pare di digle ay moo wàcc leen ñoom ñëpp. Kii moo ñeme. Kii xam ngeen ne ku am fit a ngi nii. Barke borom Tuubaa, kii borom fit bu rëy ngi nii.
Papa, waroo wax Benoît nelam dafa xonk, loolu moom waroo ko wax, mi ngi ñaaw.
Ak a bëgg jigéen.
Papis Bodian ngi reetaan bay daanu quoi, franchement. Xam nga man am na yoo xam ne.
Yow wax na dëgg nag, yow benn jabar nga am, benn xar mooy sa problème.
Non, waxuma loolu.
Maa ngi yow ak Maya.
Man li may wax daf leen ndànk, li may wax peut-être pros am na benn côté mun naa ko nangul, mais munuma gëm tamit nga am ñeenti jabar.
Waaw.
Ak lu mu metti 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 pour nga nar a rey benn xar.
Moom nga mën.
Pour ànd seeg ñooñu.
Moom nga mën.
Mais attends, loolu tamit metti na quoi.
Su ko Su ko triandé woon wala mu
D'accord.
Waxuma triandé.
agressé ba am ko.
D'accord.
Waxuma triandé.
D'accord, jërëjëf.
Mais yàlla ñi am ñeenti ñi am ñeenti jabar.
Déggoo ma la benn. Yàlla mën loo na la yow. Ñeenti xar pendant 10 ans.
Ndoy Barham.
Ñi am, non, man waxuma pendant 10 ans de.
Loo xam ne benn xar ngay mën.
D'accord, ñi am ñeenti jabar daal, yal na leen Yàlla di jox. Ñu koy mottali.
Jërëjëf, damay dem. Ñu daal di Prosper, merci, jërëjëf.
Waaye ñaan ak ñaan bu nangu ça fait deux.
Dañuy dem daal di jël suñu rubrique bu njëkk ci bis bi, muy lakk yàpp, ñu ànd ceeg DJ Omzo. Suñ ci paree rek ñu dellu si daal di yegale waxtaan wi.
Mbokki téléspectateurs yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay banlieue. Bu ñu waxee lakk ak lekk yàpp, kan lañ fekk si? Benn ndaanaan njàccaar di daan dooleem, ku ne xam ko, muy Madiambal Dieng. Moom la ñuy doon xool ji ko.
Aleykum salaam.
Madiambal.
Omzo, ñu ngi lay.
Maa ngi lay ziare.
Omar, ñu ngi lay fay, di la ziar, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp, di nuyu waa Sen TV. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ni leen ñoom ñooy télé réew mi, ndax Sen TV moom la ñëpp di seetaan. Moom laay seetaan, sama morom moom lay seetaan, Ablaye Ndiaye moom lay seetaan. Di leen wax nag dal leen ak jàmm. Ñun daal nii lañ fi nekke di def lu baax. Waaw, am nañ fi yàpp nag veau yu ndaw, am fi yàpp xar dibi bu nooy boo xam ne dinañ lakk emballage teg.
Ku bëgg boo ñëwee am patience ñu lakkal la lu nooy. Wax dëgg Yàlla, noonu daal lañ fi nekk fi dibiterie Malick Gakou, defar mu baax en face restaurant Malick Gakou. Ñu indi réseau bi, couplé ko ak dibiterie bi, mu nekk challenge, ñu def ko face à face, corps à corps. Ku ñëw fi daal, tëj nañ boulevard bi rap. Boo ñëwee di nga def ba mu baax a baax.
Jamono ji xam nañ ni xar xaw na cher, ñu jëm ci tabaski. Ndax yéen ngeen doon amee xar yi noonu ngeen koy amee? Ak boo jëndee xar, ñaata kilo lay doon, ñaata nga koy jëndee? Ñu bëggoon nga faram-fàccee ñu ko, yaatal ñu ko, comme yow da nga yëngu ci wàllu boucher.
Waaw Omar, bu fekkee dañuy wax dëgg te Yàlla kese tax, képp kuy buuse te am jom, am ngor, fonk sa liggéey te bëgg ko te am bagage, bu ñu duggee ci weeru tabaski da ngay tiit, boo tëddee doo nelaw. Ndax benn pël yi nga xamante ni ñoom ñooñu daan jaay jur gi, dootuñu pare pour jox kenn juróom muy dem, ndax dañuy pare takk seen saak pare dem. Xar yi, kenn ku ci nekk xam na ne am dootul am xar bu góor, dootul am xar bu jigéen, dootul xar, xar rek lay nekk. Lépp lu sax karaw dafay metti pour nit jotti. Ba tax na ni ay jafe-jafe yu méttee méttee métti la ñuy dund. Ndax man tey maa ngi doon jaay kilo yàpp 3800 francs yàpp nag.
3800 francs.
3800 francs, 4000 bu manqué 200. Ci loo xam ne yàpp nag.
Te yàpp xar nag?
Yàpp xar moom waxaale wu ma ko sax, ndax kilo dibi 6000 laa koy jaayee. Mais yàpp xar bu ñorul kilo 4500 laa koy jaayee. Loolu metti na ci ko dépasse 5000. Ba tax na daal bu ñu dëgmalee tabaski, affaire yàpp dafay metti metti, waaye boo xam ni état war na ci teg loxo.
Léegi ma jëmb, xam nga ñu ngi jëm ci dëkk bi, temps yi ñu waxaat ne feebar bi dafa commencé dugg ak ci dëkk bi, te yéen ngeen di jaay, yéen naka ngeen jàngatee loolu?
Waaw, niñ koy jàngate mooy kenn ku nekk gën a jël sa ay matukaay rek, ndax tamit mag moo yar boppam. Te bu fekkee ni dëkk bi am na maladie bi fi nekk, waa dëkk bi war nañ ko xam. Bu fi maladie nekkul it, waa dëkk war nañ ko xam. Mais li gën a rafet daal mooy kenn ku nekk respecté mesures barrières yi. Bon, di takk masque, rawatina booy defee commerce nga xam ne da ngay recevoir ay doomu aadama yu bari, nga jël mesures barrières yi respecté ko. Boo ko defee ñu mën a sàmmante ak suñu ngor, mën a sàmmante ak suñu wér, ba du ñu indil benn jafe-jafe. Man daal wax dëgg Yàlla ci loolu la ànd.
Jërëjëf, looy wax waa Sen TV ak?
Xanaa nag di sant Sen TV bu baax, xam ni nag moo leeral li ci réew mi lépp. Omar, réew mi léegi lépp nee na fàng ndax Sen TV dara laa xóotu fi.
Dëgg la.
Waxtaar kàlla di sant nag Bougane mi nga xamante ni bu ñëpp meloon ni moom léegi réew mi jëm kanam. Ndax Bougane nag bu jëf ji baree moom la, waaye nag bu wax ji baree du moom.
Dëgg la.
Wallaay azim. Ñu ko kontaan ci Sen TV, di kontaan ci Bougane gaa yëpp, di sant clientèle, di sant waa Guédiawaye ndax ñoom ñoo ñu dooleel. Omar, ñun lu ñu lakk mu jeex.
Jërëjëf.
Lu ñu saaf mu jeex, lu ñu wekk mu jeex.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy sant clientèle bi.
Mi ngoog mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ma jëmb jeen laa la indiloon, maa ngi fii ci banlieue bi tey ci Guédiawaye. Di leen jox dig daje incha Allah ba beneen numéro. Gàcce ngalaamaay leen, jaayëf.
Merci beaucoup DJ Omzo. Loolu moo doon rubrique bi nga xam ne mooy lakk yàpp. Kontaan nañu bu baax a baax, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax Mbaye Karim. Kontaan nañu ci yow bu baax a baax. Ci moom la ñu jëm déjà, Mbaye Karim, rubrique bi ci topp muy Dóor waar, ñu dem seetaani ko daal di dellu si tout léegi léegi. On vous rappelle que vous êtes en train de regarder Sen TV. Émission bi nag moo di gis-gis, ñi ngi waxtaanee wàccaayu li nga xam ne mooy tabaski et c'est dans 2 jours. Donc ñi ngi kontaan bu baax a baax ci képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel sur Sen TV. Ñu dem daal di seetaani rubrique bi di Dóor waar, ànd ceeg ba Karim. Voilà, à tout de suite.